Mbokk yi, xarit yi, téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel à travers la Proxi TV, amaan mbégte, contentement bu baax a baax di ànd ak yéen ci seen micro trottoir bi di spécial Saint-Valentin. Ngeen di ci ànd ak Zara nag Jola bu rafet. Nee naa leen tey da di bés boo xamante ni bésu Saint-Valentin moo tax nag ma daal di jël sama micro. Boo leen gisee micro bi sax xam ne tey damaa woote rouge noir, daal di ànd ak yéen dem ak téléspectateurs yi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbedd bi, daal di leen dékk sama micro, laaj leen ñoom naka la ñuy dundee Saint-Valentin bi, góor ñi naka la ñuy dundee ak seeni Valentine, jigéen ñi naka la ñuy dundee ak seeni Valentin. Loolu yëpp bëgg ngeen cee am lu leen leer, da ngeen di daal di ànd ak man, ma daal di ànd ak sama caméraman, dikk askan bi nga xamante ni ñoom laay dajal si mbedd bi, laaj leen ñoom naka la ñuy dundee Saint-Valentin ak lan mooy Saint-Valentin. Loolu yëpp fii lay xewee. Waaye Fafa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak Momo, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni seen plateau tey yaaññi na lool. Sëñ bi, maa ngi.
Ah, maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi am?
Ah, bu baax a baax a baax.
Man xam nga ni damaa bëgg sa xeetu sëm yi.
Ah waa, gis nga de, si Saint-Valentin rek.
Mais li nga laal ci lunette lan la?
Ah waa, gis nga, man je suis comme ça.
Man damaa kontaan.
Dama mën sañse.
Parce que dama bëgg góor boo xamante ni dafa, il est attirant, il est galant.
Waa, gis nga noonu.
Il est mignon.
Mais waa, il est mignon noonu.
Dama bëgg.
Waa, gis nga tamit. Waa, loolu day am, xam nga, ak Saint-Valentin bi nii da ciy baax. Waaw, peut-être que dañ ne rester chez vous, mais duñ tere tamit fête li nga xam ne moom mooy Saint-Valentin. Waaw, parce que Dafa doon loo xam ne, xam nga, chaque jour la, mais dañ koy fësal bis ni si tey.
loolu sax la.
Loolu moo tax, xam nga, ñu ñëw.
Da ngay dund mbëggeel.
Mais mbëggeel nag instant moom bëgguma kenn.
Xam nga Saint-Valentin?
Waaw, Saint-Valentin moom xam naa ko moom, gars yi di ko def nii rek, yaa ma gën a xam.
Saint-Valentin feetu lan la?
Feetu amore.
Feetu?
Amore, amore.
Amore.
Amore, waaw.
Xam nga amore?
Ah, man ma loolu la de xarit, man bëgguma kenn.
Yow nan nga daan dundee Saint-Valentin balaa ngay bañ ñàkk bëgg?
Man ni ma daan dundee, wàcc amula dem lekk lu neex, naan lu sedd, jeex na. Amula doon jeex na, noonu laa koy dundee quoi. Waaw, instant yi nag booy dañoo yàq sama xol, moo tax bëgguma kenn. Man léegi nag damaa bëgg nag, waaw, mooy loolu noonu quoi, bëggeel moom mooy loolu noonu instant yi nii.
Kon bu ren bi suba naka nga ko nar a dundee?
Ah.
Bu suba bi naka nga ko nar a?
Waaw, bu suba bi moom am naa ko may bëgganteel instant yi nii. Waaw, am na lu may bëgganteel nii, waaye maa ngi koy dund nice, maa ngi liggéey, yaa ma gën a xam seen.
Lan nga ko jëndal cadeau Saint-Valentin?
Jox naa ko robe bu soxor, robe bu rafet, robe bu toj, waaw, pour mu sol ko.
Nga ko jënd?
Waaw, moom tam jënd benn ensemble bu rafet, waaw.
Waaw rek foofu neex.
Foofu toj.
Yaay booy, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Yaay booy, da ngay dund mbëgg?
Ah waaw, mbëggeel moom ñëpp a koy dund moom. Mbëggeel moom fi lañ ko fekk, Yàlla moo ko mooñaaleeg doomu aadama yi. Nit moom, nit koo gis rek foog nga dund mbëggeel, ndax mbëggeel Yàlla moo ko def ci xol yi. Waaw, foog nit moom koo gis rek am na ku la Yàlla defal pour nga bëgg ko, loolu Yàlla moo ko def ci nit. Waaw, même.
Xam nga Saint-Valentin?
Saint-Valentin, waa, dégg naa ko nii rek. Waaw, dégg naa ko nii rek, xanaa feetu mbëggeel. Waaw, feet bu nit ñi dund seen mbëggeel ak ki ñu bëgg moo tax ñu def ko. Waaw, dégg naa ko nii rek.
Yow sa Valentin da nga koy jox kat?
Sama Valentin, man sama Valentin nag waa nekk fi de, wante dina ma xam ma koy photo rek envoyé ko ko. Waaw, parce que moom nekk fi, mu ngi Paris, mais damay photo defar ba mu baax rek envoyé ko ko, waaw.
Ñëw nañ fi gis ngay jaay ay fleur, naka la njaay bi di demee ak corona bi? Est-ce que client yaa ngi ñëw bu fekkee yàgg ngaa jaay?
Waaw, mais instant bi da xaw ma fii ak suba, mais doxul noonu comme ni mu doon doxee daal. Ba tey dox bi des na. Heure bi dañu daan fekk ñu jaay affaire yi doxa dox bu baax, mais instant bi moom des na moom, des na moom. Corona bi moom daa laal fépp moom.
Est-ce que tamit yaay booy nekkul fleur yi li nga koy jaayee moo seer tamit?
Non, seerul, lii seerul, loo am rek am fleur. Waaw, bii maa ngi koy jaayee 2000. Waaw, 2000 lay jar. Yii 1000 francs lay jar. Bu dee ku yorul lu bëri 500 am na. Bii tamit 500 ba 300, nit ku nekk li sa doole toll rek, parce que ñëpp a war a joxe cadeau, kon foog ñu boole ci ñëpp. Noo ñëwee sa doole nu mu toll rek dinañ la jox nga defar ba mu baax. Waaw, parce que
daal loo am rek war ngaa mën a bégal sa Valentin wala sa Valentin.
Waaw, wala sa Valentine, loo am rek war nga koo mën a bëggal ki nga nekkal. Waaw, aajewul ci alal ju bëri, aajewul ci lii. Ku nekk ni sa doole toll rek noonu la ngay bëggalee sa waay. Waaw.
Yaay booy, ñu ngi lay souhaiter bonne fête de Saint-Valentin.
Ok, merci beaucoup.
Merci. Da ngay dund lool?
Man tuuti rek.
Tuuti. Am nga copine?
Waaw, am naa copine.
Xam nga Saint-Valentin?
Bu baax.
Ban fête la?
Ah, mooy feetu mbëggeel.
Feetu mbëggeel.
Waaw.
Comme yow kii day dund mbëggeel. Yow lan ngay jox sa Valentine cadeau?
Ah, lu mu yàlloo rek.
Lu mu yelloo. Nga koy jox cadeau.
Waaw.
Naka nga nar a dundee Saint-Valentin bu ren bi?
Dund ko mu neex rek.
Parce que naka nga koy dundee?
Mu neex rek, nu nga ko mën a dundee mu neex, nu ma koy dundee mu neex.
Dund bi ak ni nga ko daan dundee day xaw a méng, day xaw a wute.
Nu mu neexee, lu mu laaj dama koy jox.
Sa Valentine bëgg nga ko bu baax?
Bu baax a baax.
Bu baax.
Bu Bu baax a baax.
Benn nga am?
Waaw, benn.
Nu mu tudd?
Maam Jaara.
Maam Jaara.
Waaw.
Yow laa da ngay dund mbëggeel.
Waaw.
J'espère que xam nga Saint-Valentin.
Ah waaw.
Saint-Valentin ban fête la?
Ah, feetu mbëggeel la.
Feetu mbëggeel.
Waaw.
Yow yaa ngi waaj, lan ngay préparer sa Valentin?
Ah, sama jëkkër.
Lan nga koy waajal?
Abdallah lu baax. Waaw, ndax dëgg Yàlla ku baax la. Waaw, kooku moom lu ma ko joxoon dama koo amul. Waaw, baax na, yërëm na ma. Waaw, ku baax la da moom daal, chaque jour daal moom Saint-Valentin am la moom.
Saint-Valentin kon naka ngeen ko nar a dundee yéen ñaar?
Moo ma jaaxal daal bu baax.
Mbaa yaa ngi koy waajal?
Waaw, incha Allah.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Dinañ ñëw fekkee si ko.
Incha Allah.
D'accord, ni nga jonga maawee nii nan la?
Merci.
Rouge noir yaa ngi laal Saint-Valentin.
Waa, gis nga nii.
Maa kontaan ci yow.
Yaa maa la gën a kontaan.
Saint noir wax nañ la daa baax.
Ah, damaa mel ni yow rek.
Waaw, lii la ñuy soxla ci Saint-Valentin bi tamit.
Ah, gis nga.
Yow da ngay dund Saint-Valentin?
Waaw, man dama koy dund, amour à distance.
Saint-Valentin ban fête la?
Ah, feetu mbëggeel la, gis ki nga bëgg mu bëgg la, nga feete ko, xam nga, fësal tamit sa mbëggeel ci moom.
Sa Valentin fu mu nekk?
Saint-Valentin fu muy nekk, fi muy nekk moom kenn mënu koo xam, ndax nit ki moom ni ngay bëggee nit ki sax.
Instant bii laa wax ni sa Valentin jege na la wala dalaa sori?
Non, sama Valentin nekk fii, amour à distance
la. Nga nar a dundee Valentin, Saint-Valentin?
Waa, gis nga, non, par appel vidéo rek tamit. Ah, noonu laay mujj di dundee parce que amour à distance la. Léegi yow da ngay wax ak moom appel vidéo parfois ngay xam nga mooy loolu.
Sa Valentin bëgg nga ko?
Bu baax.
Bu baax.
Waaw.
Nu mu tudd?
Non, bàyyi ma lépp tur.
Ma bàyyi mu
Bàyyi ma lépp tur.
Ñëw nañ gis la fii ngay jaay ay fleurs, naka la jaay bi di demee bu fekkente ni yàgg nga si par rapport ak corona bi, est-ce que jaay bi mi ngi dox?
Waa, jaay bi mi ngi dox par nànk-nànk nii rek, parce que wuute na ak daaw daal. Daaw daal moo gënoon neex ka ren. Waaw, chaque année moom dama koy jaay, mais daaw moom moo gënoon a neex ka ren.
Est-ce que nekkul li ngay jaayee sa fleur yi moo seer?
Non, même pas du tout. Nekkul ni may jaay sama fleur yi moo cher, liñ daan koy jaay rek loolu lañ koy jaay. Mais xam naa ak période corona beeg yooyu, affaire yi nit yi yorooguñu xaalis yooyu noonu, xam nga, te ñëpp duñu bokk jugandoo, xam nga, mooy loolu. Mais mi ngi dox par nànk-nànk daal.
Léegi yow cadeau bi nga waroon jox sa Valentin comme nekk fi, doo ma ko jox?
Non, dama koy sinap rek.
Ma ko
bàyyi ko. Non, bàyyi rek ma sinap.
Man lan nga may jox cadeau?
Non, pour yow après naa la réserve.
Ca d'accord.
Garaaw.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Nga Saint-Valentin?
Non, Saint-Valentin moom instant bi xanaa sama maam laa doon bëggantal ca instant dem na yomal xiyam.
Maam nga doon bëgg?
Ci instant gaañu na.
Mais war nga koo mën a jënd cadeau tegal ko ko fee.
Waaw, instant bi waaw, war naa ko mën a jënd cadeau moom.
Nga koy jënd?
Sama maam ma xool, sama maam lan la bëggoon sax? Sama maam, non, fàtt naa li mu bëggoon, mais après naa ko laaj.
Après di nga Yow da ngay dund mbëggeel?
Waaw, après naa ko. Waaw, man waaw, damay dund mbëggeel.
Da ngay dund mbëggeel.
Waaw, damay dund mbëggeel.
Sa Valentine lan nga koy jëndal cadeau?
Sama Valentine laa koy jëndal cadeau? Ah, surprise lay doon.
Surprise.
Waaw, loolu du ma ko.
Sa Valentine nopp nga ko?
Yii trop.
Bu baax.
Loolu kay.
Nu mu tudd?
Ah non, loolu tur bi dañ koy leb.
Nga koy leb?
Non, bàyyi ma ñu bàyyi.
Tur bi du xaalis ba nga koy leb?
Non, bàyyi ñu leb ko rek.
Bàyyi mu sedd.
Waaw, ñu bàyyi mu sedd.
Da ngay dund mbëggeel?
Love, no, mooy loolu.
Lan moo tax yow doo dund mbëggeel?
Taluñu ko, on a autre chose à faire.
Taloo dund mbëggeel. Comme yow da nga bëgg a wax ni nii nii noboo kenn kenn.
Non, loolu c'est ma vie privée quoi.
Sa vie privée la.
Waaw.
Xam nga Saint-Valentin?
Maa ngay dégg rek.
Nga koy dégg. Feetu lan la?
Bon, soi-disant mbëggeel ah.
Yow naka nga ko daan dundee ba nga tollee ci bëggante?
Non, parlons sérieusement nag, musuma ko dund.
Mosoo dund Saint-Valentin?
Non, non.
Ndax la?
Non, j'ai pas le temps quoi.
Mais mos ngaa jox sa Valentine cadeau?
Bah, on peut dire ah. Ay temps, ay temps. Ay jamono temps boy.
Mais yow xale jigéen ñi ñu ngi lay jox cadeau Saint-Valentin wala joxuñu?
Pas encore.
Mais daan nañ la jox.
Non.
Sa dara leerul.
Saint-Valentin. Ah, Saint-Valentin moom, xam nga ne moom ñun moom jërëjëf Serigne Touba rek la ñuy wax, parce que ñun sunu Valentin ma nga sikóori borom daaru noorëy ni. Waaw, mooy sunu Valentin, ñun moom moom la ñuy Valentino.
Loolu moom ñëpp leer, loolu moom mooy géej gi am na ndox, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais am nga Valentine wala amoo Valentine?
Waa, am na Valentin, mooy borom daaru noorëy.
Valentine nga am wala Valentin?
Man Valentin laa am, mooy borom daaru noorëy ni. Sama Valentine mooy sama yaay, mère Aram Ndiaye na fi.
Aram Ndiaye, lan nga koy jox cadeau?
Waaw, maa ngi koy souhaiter bonne et heureuse année, gudd fan ak wér, 111 ans, bonheur, paix, prospérité avec borom daaru noorëy ni ak waa Sikori et tous les Baye Fall.
Da ngay dund mbëggeel yow?
Ah, bu baax baax kay.
Baax a baax.
Bu baax a baax sax.
Kon yow war ngaa mën a xam Saint-Valentin.
Waaw, xam naa ko moom.
Saint-Valentin ban fête la?
Saint-Valentin feetu mbëggeel la.
Feetu mbëggeel.
Waaw.
Yow lan nga préparé la sa Valentin?
Sama Valentin préparé naa ko yu bari, mais yooyu bu ko waxee ci télé bi te mu seetaan ko gis ko quoi.
Mais wax ñu si benn rek, ci benn ci yi nga ko préparé, mën nañ cee xam benn.
Rose bi, fleur bi, en attendant les événements.
Ak lan?
Loolu code la, code la.
Code la.
Code la.
Naka ngeen nar a dundee li nga xamante ni mooy Saint-Valentin bi?
Ah, suba xanaa toog dund ko ak ki ma bëgg. Waaw, xam nga waxtaan kafre, yaa ma gën a xam daal.
Bëccëg gi ngeen koy dund wala guddi?
Non, bàyyi ñu dund ko guddi gi.
Guddi gi, couvre-feu bi.
Couvre-feu bi garaawul, dañ koy gérer, waaw. Waaw.
Danga koy gérer.
Waa kii Aly Ngouille Ndiaye moom may autorisation quoi.
Wala may Yow ki ngay bëgganteel bëgg nga ko bu baax a baax.
Waaw. Lool sax.
Bu baax a baax.
Sama xol bii kay.
Nu mu tudd ki nga bëgg?
Code la, code la.
Yow da ngay dund mbëggeel.
Waaw, maa ngi koy dund mbëggeel bu baax.
Da nga koy dund bu baax.
Waaw, maa ngi koy dund bu baax.
Kon yow war ngaa mën a xam Saint-Valentin.
Si war na.
Saint-Valentin ban fête la?
Waaw, mooy feetu mbëggeel, fête boo xam ne daal dañ ko yàgg di féete, parce que man dama am koo xam ne tey jii nii mën naa ne moo ma xamal lan mooy Saint-Valentin, la moo ma xamal tamit la mooy mbëggeel. Yàlla def na ne tey jii di kooku moom laa jël tey jii def ko soxna. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax. Kon Yàlla def sant, maa ngi sant Yàlla ba ma Yàlla dimbali tey jii nii ba kooku tey jii ñëw toog sama wet, ma koy féetoo ak moom. Loolu sant Yàlla bu wér la, noonu la demee.
Yow lan ngay jox cadeau sa Valentine?
Sama Valentine maa ngi koy jox cadeau, non, loolu surprise lay doon nag.
Surprise.
Waaw, surprise Non, surprise lay doon.
lay ñu ko rek ndax du ko yëg. Toogee nii ba seetaan télé bi gis ko, dégg nga wax ko, day kontaan.
Waaw, parce que maa ngi ko bëgg a jox loo xam tey jii nii su ma ko joxee di nekk loo xam ne lu rëy si moom lay doon, lu ko neex lay doon. Waaw, parce que séntu naa si moom daal chaîne bijou or.
Incha Allah.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
Loolu foor na.
Te loolu xam naa dina am bu neex.
Ngeen ko nar a dundee.
Waaw, loolu moom xam naa dana neex parce que kër ngéwal la, loolu foo jaar mu neex. Ndeysaan, ñun ñu dëkk fii Malika, mais loolu foo jaar day neex quoi. Waaw, incha Allah rabbi.
Yal na leen Yàlla yàggale.
Allahumma
bàyyi leen fi ba seen i njabooti barke.
Amiin ya rabbal alamin.
Ngeen yàgg ba dégg ay sët sëtaat.
Amiin, amiin, amiin ya rabbal alamin.
Ngay bëgganteel nu mu tudd?
Ku may bëgganteel mi ngi tudd Soxna Ndeye Marie Seck.
Am nga fit de.
Waaw.
Kon yow bokkoo góor ñi mbaraan.
Non, même pas, mbaraan moom doy na sëkk.
Répété waatal ma ki nga bëgganteel, nga ne nu mu tudd?
Ndeye Marie Seck la tudd.
Ndeye Marie Seck, yéen a ko déggandoor. Lan nga koy waajal si Saint-Valentin bi?
Waaw, Saint-Valentin bi nag, bon, ñu waaj waajal bu baax parce que wut nañ cadeau yi, jënd affaire yëpp. Xam nga man fu may gën a insister nag tamit mooy xale yu jigéen yi buñ ci damay gën a man sensibilisation bi man moo ma ci ëppal solo. Waaw, parce que man déjà damaa jàpp date de mariage la 27 bii di ñëw, dama war a soxna. Waaw, Ndeye Marie boobu moom laay tax. Waaw, comprendre nga. Mais xale yu góor yi daal buñ ci profité di def yenn yi, xale yu jigéen ñi nañ leen yërëm, xam ne jigéen ñi ñooy sunu yaay, buñ leen teg luñ attanul. Jigéen ñi tamit yërëm ñuñ bëgganteel, ndax nit booy bëgganteeg moom tamit da nga koy teg lu mu attan rek, mais bu ko teg lu mu attanul. Barke Serigne Saliou, waaw.
Yow lan nga koy jox cadeau?
Waaw, man de bëgg naa koo jëndal, xam nga, benn kii rek daal, benn, waaw, lu baax rek.
Lu baax daal.
Waaw, lu baax rek loo xam ne dina kontaan, xolam dina sedd. Waaw, mais nag bague en or bu rafet laa ko bëggal.
Moom nga ko yéene.
Moom laa ko bëgg a jëndal.
Yal na ko Yàlla moo
Amin, allahumma amin.
Man ku may bëgganteel du ma la ko waxee na da nga fi indi problème de.
Yow xanaa da ngaa.
Man bëgguma benn, bëgguma ñaar, man ay 10 yooyu laa am ba.
Ay 10 nga.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, bul cëppeel nag, ajul lool lool.
Yow 10 yëpp nga nar a jox cadeau Saint-Valentin.
Camion fleur laa bëgg kay.
Kan moo la koy andil?
Booy bi moo ma koy indaaleel.
Moo koy livré.
Moo ma koy
Kontaan naa yow, na nga def?
Waaw, ça va bien.
Da ngay dund mbëggeel.
Waaw, mais dund mbëggeel kay.
Naka ngay dundee yow sa mbëggeel?
Kon sama mbëggeel, ah, waxtaan ju neex xanaa. Te xale yu góor yi moom Saint-Valentin ba Saint-Valentin la ñuy wax seen jabar yi lu neex, waaw.
Yow ki ngeen bëgganteel nu mu tudd?
Nu mu tudd? Amina la tudd.
Yow yaa ngi xalaat.
Amina la tudd, Amina.
Amina.
Waaw.
C'est sûr Amina?
C'est sûr.
Amina, lan nga koy jox cadeau ci Saint-Valentin?
Fleur xanaa.
Fleur.
Waaw.
Fleur dafa yomb.
Ngan dim dafu fleur ak ngan dim dafu kër.
Moom nga xam nar a jox.
Waaw, Saint-Valentin bi suba la, n'est-ce pas? Ah, su jënd naa kër ba pare.
Ay ca loolu da ngay dund mbëggeel.
Waaw, damay dund mbëggeel.
Bu baax a baax.
Bu baax.
Am nga koy bëgganteel?
Am naa koy bëgganteel.
Ki ngay bëgganteel nu mu tudd?
Man mama.
Waxal bu baax.
Mama.
Waxal bu baax.
Mama.
Mama.
Waaw.
C'est sûr que mama la.
Moom la.
Amul keneen.
Dawuma loolu.
Amul keneen.
Keneen amul.
Naka ngay dundee sa Saint-Valentin ak mama?
Tey ah, ñoo ngi koy, non, suba la, ñoo ngi koy préparé sax. Moo tax ma def ni rouge noir, moom tamit lii la def.
Yow da ngay nuyoo si wala da ngaa def ba pare?
Damaa ñëw nuyoo si nii rek.
Ba pare en plus de ça rouge noir TikTok nga sol.
Waaw kay, moom moo ko dajji.
Kon affaire bi du yomb.
Su naree yomb ñu bàyyi ko.
Lan nga nar a jëndal mama ci Saint-Valentin bi?
Non, man moom lu ma ko nar a jëndal moom, ah, loolu moom surprise la.
Surprise.
Waaw.
Mais Saint-Valentin dina neex.
Du yomb.
Guddi ngeen koy dund wala bëccëg?
Heure bu ñu ko dund baax na.
Ay ca mbokk téléspectateurs yi, gis ngeen li ma leen indiloon. Fafa, yow mi nga xam ne yaa nekk ci plateau bi, j'espère que ni kontaan nga. Gis nga nit ñi lu ñuy dundee li nga xamante ni mooy Saint-Valentin. Ñii am nañ seen i Valentine, ñii am nañ seen i Valentin, ku ci nekk nag ak nu muy dundee Saint-Valentin. Man Zahra nag ma daal di wàccoon ci tali bi, daal di dékk askan bi sama micro, laaj leen ñoom naka la ñuy dundee li nga xamante ni mooy Saint-Valentin. Mu nekk fête boo xamante ni sénégalais yi dañ koy fêter chaque année, ñu bëgg ko lool, muy bis bi nga xamante ni dañ ciy firndal mbëggeel. Gis nga nit ñi nuñ koy dundee, ñii jënd nañ seen i cadeau denc, ñii jëndaguñu, di xaar bés bu mag bi rek daal di jot, ñu xool naka lañ koy dundee ak seen i Valentine ak seen i Valentin aussi. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Lii laa leen indiloon tey si spécial Saint-Valentin, di souhaiter ñëpp nag bonne fête de Saint-Valentin, ba beneen yoon incha Allah.